Nabi Allah.
La ilaha illallah. Ilaha
illallah.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi.
Ya ibadallah xoolo la ilaha illallah. Ilaha
illallah.
La ilaha illallah. Muhammadu
Rasulullah sallallahu alayhi.
Ya sabi wa siyabati xoolo la ilaha illallah. Ilaha
illallah.
La ilaha illallah. Muhammadu
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ya naasu ana la faa'ilu ma yasaaw axdaaru xablal kawni min adami yuti fadailo liman yashaa sawaun zakaran wa kaza ustan min anasami la ilaha illallah. Ilaha la ilaha illallah. Muhammadu
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi ma sha Allah la yasuqul xayra illa Allah la yasrifu suu illa Allah wa ma bikum min nihmatin fa min Allah wala xawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana imamillahi al mahdi al muntazar wa ala alihi wa ashabi ajmain. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Ñu ngi bokkoo sunu turu boroom subhanahu wa taala, moom mii lépp amul maas amul dendandoo. Yi lee di meloy buur Yàlla yi waral ci moom waxal ni seeni safaan melloo ko Yàlla da koy jomb. Moo tax wala shabiha amul nir, amul ku mel ni moom, kenn masul mel ni moom te keneen dootul mel ni moom. Laa fi shay'in wala min shay'in wala xaiman bi shay'in wala ala shay'in. Tudd ak sellam ci jëfe ndigalu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, ñaan sunu boroom mu saxal nu ci lii muslu ci yàqkat bi, ñaan sunu boroom tënkal ñu ko tey julli ci Seydina Limaamu, ñaan Yàlla fayal nu ko. Di ziar way juróom ñu tedd ak njaboot ga yépp, ñaanal suñu néew ak néew jullit yépp, Yàlla Yàlla dolli seeni leer barkeb Seydina Limaam. Di ñaanal Baay Abdoulaye mu gën fa yàgg te gën a wér ak njaboot ak Seydina Limaamu gi yépp rakkam. Di ñaanal waa Abdoulaye, di ñaanal ñi ñuy seetaan ci biir réew ak bitim réew, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli ndam Seydina Limaam, Yàlla na Yàlla dolli ndam Seydina Limaam, Yàlla Yàlla dolli ndam Seydina Limaam. Yàgg na du tey, seen itte seen bëgg-bëgg yëpp alxuraan waxoon na ko, mooy fay leer ak Yàlla bi.
Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Ca lañu ko boole ak tubaab bi, ci lañu nekk nii. Ba looloo indi mu jaamaarloo ak ñoom, wax naa ko, duma leen gàddaay jaar ci bërëb bale nga xamante ni bii alayhi salaatu wasalaam sanga bi def na ko démb, jaar ci xaaru sawri, bokku la xaaru xiraa, xaaru sawri xunta la boo xamante ni ba muy dem Medina wala def 3 fan. Bàyyi laay bi muy dem Gore di del si Cambérène gi tudde kem Medina, jaar na fu ñuy wax Géejaga def fa 3 fan. Moom la imaam Saxiir wax ni salaasa ayaamin la njiit am foofu. Mu ne kon gaa ñi yeewu leen, wallaay yeewu leen, xool bés yi xayrul alamin amoon sa xaari sawri la. Yàlla def mu jóge fa dem jaar Yaraax, dem ca tubaab ba, ba egg Gore, wax nañ leen ko. Yàlla def bi mu eggee Gore, tëj ba ak na mu demee, lañ fa wax ni mu demee, nattu baag nañ ko doon nattoog ci yàpp xaj baag yàpp mbaam baag, ba mu joxañee ba mu yëpp dekki alayhi salaatu wasalaam. Yàlla def nag Baay Ablaay Sylla ne ñu ngi leen tëjoon bi daaril fawqi xubbisaa xutbun wa sayfu axillah. Waaye bi Yàlla dogalee ñu denc leen, ñu ne lan moo tax? Mu ne xawfan ak li nga xamante ni bi ragal nan ka li haybati rasul, ngir raglu gi nekk ci sang bi. Bàyyi Laay neexul woon ñeme, neexul woon ñeme. Am ak jaaxle itam ci karban boo xamante ni bi itam Yàlla def na ko Seydina Limaam. Loolu lépp tax ñu ne nañ leen leen aj foofu. Biñ leen leen ajee foofu nag, ba Yàlla def mu sëppu jege lool fi soxna suñuy wax maam Misel Seen. Yàlla def, wax naa barki démb ci wax yi jàll ni dégg naa kenn ku nekk ngay kilifa ci réew mi nga wax ni gis nga yonente bi mu jóge penku jëm saw. Man nag jóge penku jëm saw boobu dama xamul lu yonente bi uti saw. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Am ku ñëw fi ne man la, ñu ne déedéet, warul mën a nekk. Kon weddil sa wax ju njëkk ci nga wax. Maam Bamba nee na gis naa ko. Loo gis? Mu ne dama gis kataballaahu tabaraka wa taala anna baytallahil haram tarfa'u malaa ila Tuuba. Nee na wa fii rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa aminal wax yi. Nee na Yàlla dafa jox malaaka yi ndigal ne déjjati leen kaaba gi yóbbu ko Tuuba, fi ñuy texee. Tuuba fi ñuy texee lay tekki. Ñun nag fii ñu dëkk bu dee texew ñu, xaw ma kan moo texe. Ndax ñiy texelaate sax di texeel seeni sëriñ, di texeel seen ab dëkk, nga xamante ni bii ñu ngay am jàmm, am lu ñu dépensé woon, fii lañ koy jël see fii. Fii ku ñu xam fii nga ñëw ñu xam la, ku ñu dégg fii nga ñëw ñu dégg la. Ilaa Tuubaa duma ci taxaw. Waaye ñu demaat, Maam Bamba waxaat ne bihin tasartu bii ab hada watari wax wal mu jawwiru, yonente bi sama dëkkaale lay doon fii ahli wa fii watani. Fekk wax na ne bu fekkonte ni daje nga ak gaynde, comme ni ko Muhammad al Busayri waxee, lam takun nusratuhu in talqahul usdu fi ajaamiha talim.
Wa man takun bi rasulillahi nasratuhu
in talqahul
in talqahul usdu fi ajaamiha talimi.
Talimi. Borom Burda ne tajimi. Yonent bi ku ko dimbali ko, nee na boo jàkkaarloo woon ak gaynde sax, nee na dina nooy, dina la may jàmm. Mu ne mook yonent bi moom lay xaar, moom lay wettalikoo, te moom yonent boobu mooy doon dëkkaaleem ci der, nuróowaay, couleur, waaye itam mooy dëkkaaleem ci réew mi. Maam Bamba masul dem sax Màkk. Yonent bi nag Màkk la dëkkoon, Maam Bamba dëkk Sénégal. Damay leeral rek mbir. Maam Alaaji Malik waxaat ne umiyal basaayiri lay raw na bi ànd ni chimtul buruuxa, moo ngi koy gis tadi u muy nës nësi fële nga xam ne mooy penku, dëgmal fii ci saw. Waaw, nee na gis na yonent bi mu mel ni melax. Baye Ñas waxaat moom itam ne wa maa ri min xayril anaami Muhammadin siwa zillihi maa fi dalaali mutaqifa. Nee na ñun dey Gisuñu ci yonente bi, gis biñ ko gis dafa gaaw lool, dafa mel ni melax wala dafa mel ni takkandeeram rek la ñu gis. Maam Baye Laay daal di wax naan falamaate saa ibo fo xaribun, falamaate saa ibo fo xarib. Baay Ñas nee na wa maari amin xayril anaami Muhammadin si waa zillihi, ñun takkandeeram lañu gis. Bàyyi Laay ne fu ngeen gis a takkandeer borom egsi na. Falamaate mu ne saahibu fo xarib, laay fu ngeen gis a takkandeer, mu ne wallaay laay borom egsi na. Baay Ñas moo wax wax jooju, nee na ñun gisuñu lu dul takkandeer. Bàyyi Laay ne fu ngeen gis a takkandeer xam leen ni borom egsi na. Maam Alaaji Maalik ne melax laa gis. Maam Baama ne dañ ko dëj sax ci biir Kaaba gi ànd ak Jibril alayhi salaatu wasalaam. Maam Jibril Gay moom itam daal ni mël ne gis naa Seydina Limaam. Waaye fii ci Gore ñu ne mbaam Bàyyi Laay bi mu nekkee foofu, ñu ne am na kilifa gu ñu jàpp fii, nit ñi ñëw di xool kan la. Maam Michel Sène dafa bokk ci biir groupe, nekk ndaw. Nee na bi mu nekkee ndaw mu dal di ñëw, muy bëgg a nettali ay mbiram, mu ne yaa ayyuha naas,
yaa naasu,
yéen nit ñi,
ana laa faayilu maa yasaaw, Laxdaaru xablal kawni min adami,
Yàlla aju jëf la lu ko soob. dogal yi nag xamal ni avant ñuy exister fekk Yàlla dogal na ni Bàyyi Laay mooy Muhammad Rasulullah.
Yuti fadaila
dina joxe wala mu maye li nga xam ne mooy ay ngëneelam
liman yasaaw, sawaawun zakaran wa kada unsa
ku ko soob, moo xam jox na ko góor, niki noonu jox na ko jigéen
min annasami.
Ah, ci nit ñi nga xam ni bàyyil xel Yàlla aji def la lu ko Yàlla kenn du ko dicté, li ko soob rek lay def. Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul ibaad fa'aalun bil mashiyaati, loolu la ko Baay Ablaye Si la waxee. Mu ne li ko soob bi mu koy def nag boobu existé wuñu, Yàlla def muy jël ay ngëneelam dal di ko may ñi ko soob. Moo xam da koy jox góor ku mel ni Seydina Limaam moo xam da koy jox jigéen ku mel ni Maam Kumba Ndoye ci biir nit ñi, waaye ku mel ni Maam Michel Sène itam.
alayhi salaatu wasalaam,
Mu ne Limaamu axbarana,
Limaamu axbarana,
Bàyyi Laay xabaar ñu ne
wallaahu arsalahu ilal xalaayiqi bayna al urbi wal ajami,
Yàlla ko yónni jëm ci mbindeef yépp, arab yi ci lañu bokk, ñi dul arab ci lañu bokk.
Wa huwa akramu, Faxtaara man maaw,
Yàlla moo ko teral. ñun ñi ci bokk nii Yàlla ñu tànnaale.
Alal xusooti biruya anwaaril izami, baadun ala baadin, zaakal fadlu, asaro liman yashaawu alal ibaadi Bay Laay mooy Rasulullaay,
mu daal di def ab jagle nag ci gis boo xam ne gis na ko leeram yu màgg yii, lenn jëm ci ñenn, boobu la ngëneel dafa ne siiw na ngir si coobareem jëm jaal Yàlla mboole seen.
Mooy Nabil Karim.
Bay Laay mu baax may laay.
Walaay libaas
salaay
Rasulullaay, Baay Laay mu baax may laay.
Waya Michel Sène.
Nee na mu ngi wax Maam Michel Sène.
Wa tilka ruyatu xusisat.
Nee na boobu la gis Yàlla jagleel na ko ko.
Hiina sabiyati.
Nee na booba ndaw la.
Ikraman.
Mu terale ko ko.
Ma terami.
Ormaale ko ko.
Mam Michel Sène xat kaana ruyata.
Nee na gis bi mu gis yonente bi.
Bi nuuri.
Ci leer goo xam ne.
Xat kamula.
Daa mat sëkk.
Fawqa samaayi.
Nee na jëm ci kaw tukkee kaw asamaaw.
Loo.
Ñeel na ko.
Shaxsun.
Jëmm joo xam ne.
Maalimami.
Dara manqué.
Inaayatulaay.
Jagle bi Yàlla.
Raat.
Gis na ko.
Shaxsoo.
Jëmmam ja.
Aziman.
Muy lu màgg.
Ka misli shamsi duwa.
Mu mel ni jantum njolloor.
Fi xaalati zulumi.
Nee na si fekkee dafa lëndëm këriis.
Maami Sëriñ Abdoulaye mooy Rasulullaay. Baay Laay mu baax may laay.
Mu ne baadun ala baadi. Zaakal fadlu mu ne asaluhu. Waaye Yàlla jagleel na ko, feeñal na ko ci yan liman yashaaw alal ibaadi kullihim. Ñenn nañ ñenn. Maam Bamba gis na ko ñenn nañ. Maam Alaaji Maalik ñenn nañ. Baye Ñas ñenn nañ. Waaye nag nattal Cheikh Makhtar Lo ñenn ñi, nattal Thierno Mbaye Sylla ñenn ñi, nattal Maam Michel Sène.
Ndeysaan.
Yàlla moo koy jël rek gis boobu di am ñu ngi koy jagleel. Waaye kii ñuy wax kan la? Mu ne wax ya Michel Sène. Xam ngeen Joseph Ndiaye nekkoon fii ci Gorée, maamam la. Mu ne boobu la gis Yàlla moo ko jagleel moom itam. Mais kaña? Mu ne xiina sa bi booba ndaw la. Mu ne Yàlla terale ko pare ormaale ko. Yàlla def mu ne xat kaana ru'yatuha. Nee na moom gisam googu mu gis bi nuuri xat kamulaa, daf ko gis ci gis bu leer, dara manqué wu. Mu ne fawqa samaay, fii ci kaw asamaaw. Mu ne lahu sax sun mahal imaam yi. Nee na mu nekk nag jëmma joo xam dafa ànd ak kaala mahal imaam. Mu ne inaayatullaay, jagleb Yàlla boobu, xéewalu Yàlla. Mu ne raa at sa suhu azima. Bàyyi lay mooy xéewal ak Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaay mu ne taxani foru ñay. Mu ne laay du ja, mu ne du liggéey ndey, jagleb ma borom. Maam Michel Sène nag Yàllaa ko jagleel loolu. Nee na bàyyi laay moom mu mel ni ka sam ka misli sam si duxa. Bàyyi laay gi mel ni jantub njool la. Mu ne fii xaalati sulumi, su fekkente ni guddi gi lëndëm na. Waaye li nga xam ne moom lañ ci bëgg a bàyyi loo xel mooy jagleb Yàlla bi nga xamante ni bii sunu borom nee na falaa uqsimu bi maa tubsiruun ak wa maa laa tubsiruun. Maa ngi giñ ci li ñu mën a gis ak li ñu mënul gis. Mën nañoo gis yonente bi muy jóge fii ci Medina di jëm fii ci saw, ndax ñii gis nañ ko. Bi maa tubsiruun. Mais nag wa maa laa tubsiruun, bi muy jóge fii ci xunta mi di dem ci maam Coumba Ndoye moo réeral gaay. Maam Michel Sène nag gis bii gaay yi gis yonente bi jóge penku jëm saw, moom la ñuy nettali moom nan la ko gisee.
Xad kaana ru'yatuha bi nuuri xad kamula fawqa samaa'il ثم لمامي إناية لا راتسو bilaay maam Baay Laay mooy yonnen bi.
Ka misli samsi duha.
Kamisli samsi duha fi alati zulumi min bayti laay lara nawa maribi samsi xawla noori li dil anwaare min hurme.
Maam Michel Sène, ki nga gis foo ko gis, da nga xëy rek gis ko fii ci Yoff wala da nga xëy gis ko rek? Mu ne déedéet.
Min bayti laay laram.
Mu ngi déparé fi maam Bamba wax ni fa la gis yonente mu déparé fa min bayti laay.
Min bayti laay laram.
Nee na maa gis mu déparé fi maam Alaaji Maalik ni fa la ko séenoon muy départ.
Min bayti laay laram.
Maa ngi ko seen fii nga xamante ni bi Baye Niass nee na foofu la ko seen mu jël départ.
Min bayti laay laram.
Kon fi ngeen xam ne fa la dëkkoon muy Màkk.
Min bayti laay laram.
Néeg boobu ñu ormal.
Min bayti laay laram.
Nee na fii ci Màkk.
Min bayti laay laram.
Nee na fii ci Màkk nax wa maghrib.
Naxwa maghribi shamsi.
Moom fan la jëm? Dafa continuer jëm penku wala dafa jëm ndeyjoor wala càmmoñ? Mu ne déedéet, mu ne nax wa maghribi shamsi, mu ngi dëgmal sawu jant.
Hawla noori li dil anwaare min hurme.
Nee na li ko wër ay leer la yoo xamante ni bii macha Allah, waaye fii ci gox bi.
Mami sel taarat.
Nee na moom naaw na.
Sabiyatu.
Moom ndaw si maam Michel Sène.
Liltiqaayi.
Ngir daje ak moom.
Sariyan.
Ci bu gaaw.
Nawa samaayil ula.
Ci asamaan su kawe si.
Wasaabol karami.
Nee na booba mu ngi xàmmee ñoom Ababacar ak Omar ak Ousmane ak saxaaba yu tedd yi, nee na ñu ngi ànd ak Seydina Ali.
Maami Sidi Abdoulaye naan ka man la may Rasulullaay.
Nabil Karim.
Baay Laay mu baax Jasban.
may la.
Ak xëcc.
Ala noori.
Jëm ca leer ga.
Indal xurbi.
Nee na ci jege ga.
Maskana.
Muy Gore.
Taarat.
Nee na naaw na moom soxna si.
Ilayhim.
Jëm ca ñoom.
Li jasbi noorihi samami.
Ngir leer gu mat sëkk moo ko xëcc.
Cey la daal wusoolu.
Nee na ba mu eggee.
Ala madwaaw.
Ci wàccuwaayu.
Maghribana.
Fii ci sawu.
Fanaziroona.
Wàcce nañu.
Bizaakal mawdi lalami.
Ci bërëb boobu ñu xam.
Fi hijratin.
Ci xeer woo xam ne.
Xat sama ngor.
Tudde nañ ko ngor.
Xat sama ngor.
Tudde nañ ko ngor.
Lisaayili.
Ca tefesam nga.
Indal musalla.
Ca jullikaay ba.
Bitatil hijratil isabi.
Nee na ci suuf xeer woo xamante ni bii xeeru màgg la.
Cey.
Maam Michel Sène. Billaahi. Da ngay xam ni ñii kenn du weddi gis bi ñu gis yonente mu déparé fee jëm fii. Yàlla def moom maam Michel Sène. Nee na bi mu koy gis daka gis mu nekk shaxsan kamaalan diyaan nuuru azima. Ndax li tax mu mën ko nettali, moom dafa am lu am mooy jasbat. Moom dañu ko xëcc indi ko pour mu am lu mu nettali. Ndax bari na fi lu ñuy wax leer gi wérul, daanaa dem na lu des, am na lu la ci lënt.
Ñu baal ma ci terme boobu, am na lu ci lënt, waaye moom maam Michel Sène dañu ko xëcc indi ko. Nee na maa ngi leen di gis ak saxaaba yi, maa ngi gis sang bi ak ay kaalaam. Maal imam mu ànd ak ay kaalaam, te moom daf ca teg ni maam Michel Sène nee na dafa gis ñu teg ko ci kaw kaaba gi. Nee na saxaaba yi wër ko, nee na ñu xëcc ko, nee na ñu ànd ak moom ba fii ci Ngor. Waaw, bàyyi laay lu mu wax, bàyyi laay ca wax ko. Ba mu jegee Medina dal na fa Ngor maw li du yoofe ba mu feeñee te ni
may ma di yu kay bir na ca buur ba.
Maam Bamba nee na jóge na penku min baytillaahil xaraam. Maam Alaaji Maalik wax ne itam ummiyal basaa'ir, Baay ñëw Baay Ñas wax moom itam ni wa maari amin xayri ana Muhammadin. Maam Michel Sène itam fekk si leen ci wax jooju ne li ñu wax dëgg la, ndax min baytillaahil xaraam na wa maghribi shamsi. Baay Laay ca wax leen wax ji firi ko ne ba mu jegee Medina dal na fa Ngor ma
li du yoofe
mu feeñee te ni
may ma di yu kay bir na ca buur ba.
Maam Baay Laay nee na bi ma Yàlla dogalee man na ma feeñal. Nee na dafa wëndeel àddina. Li nekkoon penku dem saw, li nekkoon saw dem penku. Nee na waa àddina tudd ko yëngu-yëngu suuf, mais xamuñu ni waraloon lool. Bàyyi Libaas Sàll ba lu koy firi danaa dafa ni këndañ ne dëngañ. Bàyyi Laay ne bi ma jógee nag ca Ngor di seet fan laa war a feeñ, nee na wër naa àddina guddi gu nekk di xool ci wan xeet laa war a feeñ, waaye gisuma xeet wu ëpp sutura lébu, gisuma xeet wu leen gën a sàngu, gisuma xeet wu leen gën a set. Moo tax ma feeñ ci ñoom. Waaye nga gis ni maam Michel Sène nee na yonente bi la gis mu déparé penku wàcc fële si Ngor. Bàyyi Laay ne am naa ci Ngor lu ëpp 1000 at. Loo bëggati? Mata tazidu shamsuna diya an atal kufaar yuminu ilaani. Loo bëggati? Maam Bamba neen ilaa Touba sa cat la, Touba abu sa cat la fii ci Ngor. Bàyyi Laay ne man bi ma jógee fii maa ngi cëppeelu Ngor. Maam Michel Sène ne maa ko gis ñu teg ko fi mais ak ay kaalaam, ñaari kaala yi. Maam Bàyyi Laay Yàlla def ñu indi ko Gore. Maam Michel Sène bi mu ko séenee dafa xam, ndax dafa seen Bàyyi Laay, Bàyyi Laay naan kànni ana man nga gisoo. Te moom yonente bi la gis. Maam Michel Sène xamul kuy Seydina Limaamu, dafa dégg rek nit Yàlla bu ñu indi Gore, mu ne naa ko dem xool yi, mu tombe ki mu gisoon. Moo tax bi nga xamante ni bii moom maam Michel Sène wax na ko, Baye Laay Thiaw firil la ko ne ba mu jéggee Medina dal na fa Ngor ilaa Touba. Yow ñun bu ñu texewul kan moo texe? Ku bëgg a feeñ fii ngay ñëw. Te nee naa ñun SDE bi, ndox mi SDE bi Yàlla mi tiim xam dañ koy sangoo ak fabeere, duñ ko naan. Wallaay foo nag ku ne xam ne ne source de vie daanaka ku bëgg a dund bu daal bu neex da ngay am moom ndox. Ñun ndox mii ñu am fa la ñu rawee àddina. Ndox mi romb na ay li nga maam moom la mu di waxee. Léeg-léeg mu jege ab dëkk, jóge Lac de Guiers, jege ab dëkk, gaa yi nekk nañ jàdd, mu ne maa ngi jëm ci yonent bi, maa ngi jëm ci yonent bi, maa ngi jëm ci yonent bi. Yàlla def ñoom li ñu wax lépp dëppoo ak maam Michel Sène. Maam Michel Sène nag ka mu gis ñu teg ko ci kaaba yi, saxaaba yi wër ko, moom la gis fii ci Gore. Bi mu ko gisee moom maam Michel Sène dal di xëm, bàyyi lay dal di ñëw, dal di jàng li nga xamante ni bii moom la ñuy dekk, moom la ñuy dalale képp koo xamante ni bii li nga képp koo xamante ni bii daanu nga. Wallaay afa ayra diinillaahi ba mu jeex, ndax xam nga macha allah jàng ko ëf ko ci nopp mu dal di jóg. Bàyyi lay nekk Michel Sène man nga gisoo.
لما فاقت بذاك الليل قد داشت لنور ساتية في القلب لا تنمي.
Wallaahi. Mu xëy xëy dal di am ak tiit, ñëpp a jaaxle na ci maam Michel Sène lii ko Yàlla defal, mu ngir leer gu tar gi nga xam ne mu ngi nekk ci biir xolam bi rek, leer gi nelawatu. Wallaahi mu ne saarat inaayatuha.
صارت عنايتها مفتوحة فحكت عجائبا من إمام الله
maftuuxatan faxakat
Zil julumi.
Mujj na sax moom maam Michel Sène, xamoo yonent ku ko gis rek da ngay am ak ubbee te da ngay am kun fa yëkku. Nee na ca la mujj nag am ak ubbeeku bay di nettali sax ci mbiri Seydina Limaamu borom taar bi.
Zaaka linaayatu.
Boobu la jagle.
Inalaayi.
Tukkee ca Yàlla.
Yaa azima.
Nee na màgg na lool.
Ruyal fadaayili.
Nee na gis na ngëneel ya.
Maktuumun alal nidami.
Mais dañu nëbb lii nga xam ne dafa ñoom. Xoolal moom Seydina Limaamu. Nga xam ni ñàkk nëbb gi li ko maam Cheikh Ahmed Tidiane waxe, Yàlla da ko nëbb ba lenn ci malaaka yi sax Yàlla da leen ko nëbb ngir ngëneel yi nekk ci moom. Maam Michel Sène ñii gis bi ñu gis yonente bi, moom bi mu gis moo gën a wér, ndax daf lay nettali bi ñu eggee ca Ngor ni nit ñi ñëwoon, ruu yi ñëw di jaayante ak moom, ruu yi.
Faja jumlatul arwaahi xaasidaw.
Wallaahi fii.
Fii mansakin majmail abraar moo.
Sëriñ Moodu ne la ilaaha illallah illallah wa intihal kalami.
Ci tënk bu gàtt, yow maam Michel Sène dëggal na li maam Bamba wax ci gis yonente bi, dëggal na ko ci Baye Niass, dëggal na si ñu gis yonente bi yëpp mu jóge penku jëm. Waaye ñoom dañu wax ni takkandeer la. Takkandeer nag su ma soloon lu weex wala lu ñuul, sama takkandeer mënoo xam ban couleur la. Moo tax maam li baax ñu ngi wax ko ne mbindeef dina ñuul te làmboo leeri yónneen ba leer yey tuuru sa géej ñuy
naan ca mbeex ma.
Waaye mbindeef dina jéer di xool te du gis nga neel
yaa
ba yónneen feeñ na sa biir
yoon ñoo ngi jaamu.
Maktuum dañ ko nëbb, wan nañ leen ko tàmbali bi, waaye nag dañ leen mujj nëbb fin bi. Te kuy seetaan film nag defe naa li naan cooki fin moo ci ëpp solo. Ci fin bi ngay xamee sensu film bi. Maam Michel Sène nag moo xam sensu film bi. Moo tax mu ne mbindeef dina jéer di xool te du gis nga ne ba yónneen feeñ na ca biir
ñoo ngi jaamoo.
Tax Makka la bawoo mu jëfi ci saw Seydina
bi mooy Maam Limaamu Laay Makkata la bawoo mu jëfi ci sawu bi mooy Seydina
Limaamu Laay Makkata la bawoo mu jëfi ci
Rasulullah sawu bi mooy Maam Limaamu Laay Makkata la bawoo mu jëfi ci sawu bi mooy Seydina
Seydina Maam Limaamu Laay Makkata la bawoo mu jëfi ci sawu bi Seydina
Rasulullah Abdullah Maam Limaamu Laay Makkata la bawoo mu jëfi ci sawu bi mooy Seydina
Maam Limaamu Laay Yàlla yaa nu teral Yàlla yaa nu
Rasulullah sagal ñu gëm yaa ilaana Yàlla yaa nu teral Yàlla yaa nu sagal ñu gëm Seydina
Seydina Limaamu Laay ku la wóolu teral
Rasulullah
ku la weddi torox ndax Seydina
ndax yaay Maam Limaamu Laay ku la wóolu teexe waay laay ku la weddi torox ndax yaay Seydina Muhammad.
Laay.
Bi bàyyi lay àggee Gore tamsi
Tamsi li naadiri bidaalika alhurumi.
bi zalika Maam Michel Sène moo doxal boppam dal di dem ci Seydina Limaam pour xool koo koy kan.
Wajadatu.
Nee na mu fekk ca bàyyi laay
bisibaatin
ci ay melo yoo xam ne
Misla ma taraw.
Ni mu ko gise woon.
Inda layaali.
Nee na ca guddi ya.
Bila xulfin.
Amul lu ci uute.
Wala wahami.
Amul def-defle.
Ka saxsi.
Nee na sa jëmmam ja.
Waa ma mayraasi.
Ak ñaari kaalaam ya.
Ajaban.
Waaye oo naa kéemaan.
Ajaban.
Oo naa kéemaan.
Hatta yaqulu.
Ba mu wax.
Ana.
Man la.
Bàyyi Laay nga naan ana.
Bàyyi Laay ne ko mana.
Bàyyi Laay nga naan ana.
Bàyyi Laay ne ko mana.
Fa asaxal salami.
Maam Michel Sène dal loolu, dal di dëggal loolu. Kon ku la wóolu texe.
Wallahi.
Ku la weddi torox ndax
yaay Maam Limaamu Laay, ku la wóolu texe.
Seyduna. Ndeysaan.
Yow ku la weddi torox ndax yaay Seyduna.
Shukran.
Sant nañu, gërëm nañu.
Wujuban.
War na, waajib la.
Ala nimaayi.
Milliardaire amul solo, millionnaire amul solo, junnineer sax ni ko gaa yi wax amul solo, waaye gëm Bàyyi Laay defe naa mooy xéewal.
Shukran wujuban ala nimaayi nazala wo.
Xam nga ni xéewal yi gaa yi ay milliardaire la ñoo ki millionnaire, pour ñoom looluy xéewal. Xéewal dëgg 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 mooy Yàlla jagleel la Bàyyi Laay.
Shukran.
Sant nañu.
Wujuban.
War na ci ñun.
Ala nimaayi nazala.
Ci li Yàlla def muy xéewal wàcce si ñun.
Yaay min baynina.
Ci suñu diggante.
Abadan.
Ba faw.
Shukran.
Waaye sant gërëm ñeel na.
Bi niyami.
Bii xéewal.
Kon daal bëgg nañ la.
Rasulullah, la yónneen ndax yaay
sant naa
Seyduna.
Maam Limaamu Laay, bëgg nañ la yónneen.
Ndeysaan.
Sopp nañ la yónneen ndax yaay Seyduna.
Baanat.
Mu ne fés na te feeñ.
Baanat.
Fés na, feeñ na, leer na, wóor na, wér na.
Ay baanat.
Amul moroom, amul maas, amul ndir. Xawaa kulla majjin lil wara wa jalaalatin wa jaa bi ayatin maxat kulla xaalatin baanat.
Seen maam baanat.
Lahu rutbatun fawqa sima kayni xat samat wa kafu na daa taxki sa aba matey amat baanat.
Maami Sëriñ Abdoulaye moo baax, moo gore, moo tabe baanat.
Waaye xam ngeen ni fés na, xam ngeen ni wér na, xam ngeen ni leer na. Moo tax mata dalilu naafi un yaqiinan.
Baanat.
Kon fés na.
Baanat.
Leer na.
Baanat.
Xam nañu.
Baanat.
Gis nañu.
Baanat.
Dégg nañu.
Baanat.
Kon leer nañu.
Baanat.
Kon leer na.
Fadaayiluha.
Ay ngëneelam moom Maam Michel Sène.
Shaat.
Nee na wisaaroo na.
Wilaayatuha.
Li ko Yàlla dénk muy ak wilaaya.
Bayna lufooxi.
Nee na ci gox boo dem.
Alal abraari.
Ci ñu baax ñëpp.
Kulimi.
Kenn desul.
Kon daal bëgg nañ la yónneen.
Rasulullah, sopp nañ la yónneen ndax yaay Seyduna Muhammad.
Ci saan.
Day jaadu lii ñu lay wax di la ko baamul guddi ak bëccëg, loo bëggati mata dalilu naafi un yaqinan. Kaña la tegtal di am njariñ? Li ngeen wax fu ngeen ko teg? Maam Michel Sène di taalibeeb Seydina Limaamu ne moom yonente bi la gis mu tukkee ci penku jëm saw. Maam Bamba ne yonente bi gis na ko mu jóge penku jëm saw. Maam Alaaji Maalik wax ko, Baay Ñas wax ko. Waaw, ñoom seeni wax di dëgg. Maam Michel Sène moom bosam daf ko dëggale ci bi Baay Laay ñëwee Gore, mu dox ba ci moom, nee na dara uutewul ci li mu gis. Ki ñu tegoon ci kaaba gi, saxaaba yi wër ko ak kaalaam yi, nee na dara uutewul ci li mu gis, amul lu ci woroo. Loo bëggati? Baay Laay génn fii ne man maay Muhammad. Bi ma déparé ca Medina ci Ngor laa dal. Maam Michel Sène ne bi mu ko gisee ñu ak kaaba gi, ñu ngi ko wàccee ci benn xeer woo xamante ni bii mu ngi ci tefesu géej gi fii ci Ngor. Loo bëggati? Mata tazidu shamsuna diyaan atal kufaaru yuminu ilaani. Moo tax maam Michel Sène, Yàlla def na mu tiim leen ñooñu ñëpp, ndax dañuy wax ay note mooy wane ki man ci classe bi. Tey boo doon noté, gis bi ñu gis yonent bi, ñii da nga leen di may ay 5, ñii 6, ñii 7 et demi, moom 10 sur 10 nga koy may.
Cey.
10 sur 10 ngay may maam Michel Sène. Ñii dina manqué. Ndax fii la feeñ ak nii la, moom daf la wax ni mu mel, fi mu jógee, jëmm jéeg yëpp, dara uutew ci ba wàcc xunta ma ca Ngor, dëppoog Bàyyi Laay ne def naa ci xunta ma ca Ngor lu ëpp 1000 at. Keneen ku dul moom gisoo yonent bi fi mu dal. Moo tax falaa uqsimu bimaa tubsiruun. Gis nañ ko bi mu déparé ci Màkk, mais fi mu dal moo leen réer. Wa maa laa tubsiruun. Maam Michel Sène nag la ko Yàlla wax. Fii xidratin xat sama Ngor, mu ne bi saa ilihi. Yàlla jox na ko cër boo xamante ni bii moo tax ngëneelam doy na sëkk.
Baanat Fadaa'iluhaa.
Bu fekkente ni da nga am 5, moyenne 5, ñu ne ñu dañ lay inscrit tableau d'honneur, ki am 10 sur 10 nag ci yow moom la ñuy xool rek war a xam notam.
Maam Michel Sène baanat fadaa'iluhaa.
Ñi fi gis yonente bi lii ñu am note yi nga leen jox bu ko raw jox ko maam Michel Sène, ndax gis na yonente ba pare moom xam fin bi fi mu mujj. Te ñii xam
Mam booy laay baanat fadaa'ilooy.
Kon koo fi bàkk, koo fi tagg ci gis yonente bi, moom maam Michel Sène bosam moo gën a wér, moo gën a leer.
Baanat fadaa'iloo.
Kon kay fés na bu dee Seydina Limaamu moom ay ngëneelam ak léppam fés na.
Laysa alxabar kal muayyan baanat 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 woowoy fadaa'ilooy.
Lay
Saat wilaayatuwa.
Te maam Michel Sène ci loolu la xëy jaaxal nit ñi, ku mu ñaanal mu nangu. Ba waa dëkk bi ne kii fu mu jàngee, laajte nañ lool. Kii ay mbiram mayam yi fu mu dafa gaaw. Waaw, ñi fi am may ñëpp gis yonente bi lañu gis, moo leen jox seen i may. Moom itam bosam fes na, gore gépp dañ mujj yéemu ci mbiri maam Michel Sène. Wallaahi mu ne ba mbir mi commencé siiw, ah man de jaaxal na ma, kii daal xëy rek la ñaan, xëy rek naa ñun gis nga fu mu jànge. Effectivement, ndax Seydina Limaam mi mu gis mooy maye loolu. Kon ci tënk laay li ñu wax ne ñoom ñoo ko wax, penku la jóge jëm saw, falaa uqsimu bi maa tubsiruun, maa ngi giñ ci li ngeen mën a gis, mooy gis ngeen ko mu jóge penku, mais nag wa maa laa tubsiruun, fi ko Yàlla wàccee moom gisu leen ko. Maam Michel Sène na gis na ko, moo tax baanat fes na, leer na, fadaa iluha ay ngëneelam, saa at siiw na, wilaayatuha ak wilaaya, kenn du ko làpp la gis yonente bi. Te nee na bi mu ko gisee, bi mu ñëwee Gore, mu ne kii laa gisoon, bàyyi lay di ko dëggal naan kaan mana. Kon nag laay lii mag ñi daan wax rek la ñuy wax. Yaa Rasuulullaay, yaa Habiibalaay, yaa di xayru xalqulaay, laa ilaaha illallaah.
Yaa Rasuulullaay,
yaa Habiibalaay, yaa di xayru xalqulaay, laa ilaaha
illallaah. Maam Limaamu Laay, yaay Rasuulullaay, yaa di borom jàmmalaay, laa ilaaha illallaah.
Maam Limaamu Laay,
yaay Rasuulullaay, yaa di borom jàmmalaay, laa